Mbokk yi, asalaamualeykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Ablaye Naar. Mbokk yi, prison kaso bu Rëbës, 100 mètres, Cap Manuel, kaso góor ak jigéen, am nañu gan démb, gan gu mat gan. Kooku moo di Sëriñ Xamsatu Mbàkke Ibnu Sëriñ Soyibu, Sëriñ Xamsatu Mbàkke Jaalibatu, moo demoon démb ci alxames ji yem ak 15 ci weeru koor, gane ji, yóbbu teraanga ju bari ba àgg ci lool jaamu Yàlla yi, jullit yi, rawatina murite Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni caabi daf leen féete ginnaaw, nattu dab leen ci seenu dund. Mbokk yi, ca dëgg-dëgg jëf ju rëy ba àgg ci lool la Sëriñ Xamsatu Mbàkke dellu jëfati. Lii dëggal lii mooy mbégte lu yaatu li nga xam ni ca dëgg-dëgg ñanu seete woon ca biir kaso ba amee nan ko, ñu leen di woowee ay détenu. Yàlla sunu Borom dogal ñu xañ leen seenu perte di liberté. Mbokk yi, sëriñ bi bi mu agsee, kilifa yi nga xam ni ñoo jiite kaso yi, administration pénitentiaire Rebeuss, Cap Manuel, teeru ko, tatagal ko ak mboolem ñi mu àndaloon, ba ci man mii ci laa bokkoon, dugal ko ba ci biir ngir ca dëgg-dëgg mu gisee jaamu Yàlla yi, jullit yi, rawatina muriti Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni nattu dam na leen ci seen dund, caabi féete leen ginnaaw. Mbokk yi, sëriñ bi noonu la ko defee, gisee ak ñoom ci anam bu féex, yaatu ba àgg ci lool. Ñu yëkkatee kàddu jox sëriñ bi, sëriñ bi yëkkatee kàddu dellu leen. Waaye mbokk yi, ca dëgg-dëgg ñu baree bari umpale leen li nekk ci biir kaso yi ak jaamu Yàlla yi, rawatina muriti Sëriñ Tuubaa yi, ni ñuy dundalee yoonu murit ak ni ñuy wéy di gën di booloo tey kennal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, ba ci biir kaso bi nga xam ni dañu faa nekk, ñu tëj leen, xañ leen seenu péexte. Mbokk yi, ca kaso bu Cap Manuel nga xam ne ca dëgg-dëgg ña ëpp ña fa nekk at yu baree bari lañ leen tëj, ñu leen di woowee longue peine. Sëriñ bi bi mu agsee dugg ci biir ak mbooleem ñi mu àndal, njëkk teeru nañ ko ak njàngum xasida mu neex ba àgg ci lool. Ñoom détenu yi, sëriñ bi jiite leen julli tàkkusaan, waxtaan wi tàmbali. Ñoom jëwriñ yi nga xam ni ñoo fa nekk yëkkati ay kàddu. Waaye mbokk yi, seeni kàddu njëkk li nga ciy yëg mooy mbégte mu yaatu ba àgg ci lool di feeñ ci seeni xar kanam. La ñu xamal sëriñ bi moo di: waxuma la teraanga yu bari yi nga xam ni andil nga ñu ko, waaye sa jëmm ji nga xam ni ca dëgg-dëgg ñëw na toog ci sunu kanam, mu nekk loo xam ni rëy na ci ñun ba àgg ci lool, te mukk nag duñu ko fàtte ci àdduna. Mbokk yi, bokk na ci kàddu yenu gaaral sëriñ bi, ñoom ñi nu tëj ci biir kaso yi, mu di ni ñuy dundee sëriñ bi te koy dundalee yoonu murit fi nu nekk ñu tëj leen fa, moo di daayira yoo xam ni ña nga fa, daara joo xam ni Jaalibatu la ñu ko duppee, ñi di jàng xasida, ñi di jàng Alquraanul Karim. Ajjuma jot ñu jàng fa kaamilu Alquraanul Karim. Ba tey bokk na ci la ñu xamle moo di: yow Sëriñ Hamsa, la la Sëriñ Muntaxa Mbàkke waxoon moom lañ lay wax, ñun ñu tëj ci biir kaso yi, moo di na nga dem, bëgg nañoo ànd ak yow, waaye fasaale bépp xew-xewu diine boo xam ne am na, ñoom dañu koy dundal ci biir kaso yi ba lépp lu ca war ñu def ko. Ca noonu nag la leen sëriñ bi xamalee ni lépp lu ngeen di defati ca dëgg-dëgg naa koy yëg, lu ma ca man ma ànd ko ak yéen. Mbokk yi, sëriñ bi nag lii mu leen wax fekk na mu tàmbali ko xaat ni leen: incha Allahu rabbi, ba keroog koor gi di jeex, bés bu Yàlla sàkk maa leen ameel 1000 mburu, di 1000 pain. Prison bu Cap Manuel 1000, prison bu Rebeuss 100 mètres 1000 mburu. Mbokk yi, li gën a yéeme ci mbir mi moo di ñoom ñenu fa tëj, bi ñuy wax sëriñ bi mu ñaanal leen, la ñu ko xamal moo di: sëriñ bi, ñaanal ñu ñu génn dellu ci sunu njaboot, waaye nag ñu ñaanal bala ñoo génn Yàlla xiir ñu ci ak njub ba duñu defati mukk ci àdduna lu ñu mën a andiwaat ci bërëb bii. Ca noonu sëriñ bi sant leen, gërëm leen, ñaanal leen, ñaax leen. Waaye mbokk yi, li gën a yéeme ci mbir mi moo di kàddu yi nga xam ni moom lañ jiital kaso bu Cap Manuel Diouf yëkkati ci kanamu sëriñ bi ak ñi nu tëj ci kaso bi. La mu leen xamal moo di ab sëriñ boo nee da nga ko yaakaar àdduna ak àllaaxira, ci àdduna nga nekk ci ay xat-xat, nekk foo xam ni mënuloo sa bopp dara, mu bàyyi ay yitteem ci koo xam ne jug yombu ko, mu fekk si leen ba ci biir kaso bi, andi leen ay teraanga, seet si leen. Kii day ca dëgg-dëgg seen xel war naa ma dal ci moom àdduna ak àllaaxira. Mbokk yi, sëriñ bi bi ma jàkkaarloog moom ci biir kaso bi ni ko: Mbàkke, sa jëfi tey jii day gën naa rëyite ba àgg ci lool. La ma xamal moo di Ablaye Naar fas yéene cee jaamu Yàlla rek, liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, lii nag ca dëgg-dëgg bokk na ci liy dëggal lan moo tax muriti Sëriñ Tuubaa yi bëgg, fonk, yaakaar Sëriñ Xamsatu Mbàkke, moo di day dëkk ji leen sagal ak fu nu mën a nekk. Jërëjëf Mbàkke Balla.